Ñu ngi leen di gërëm yéen ñëpp ci topp geeg ànd bi.
Non, Wally Wally ba ma fayalee Papis Ndiaye, xam nga ban année la loolu?
Yàgg na.
Xam nga loolu kañ la? Jamonoy tas sa sëba.
Boobu ba léegi.
Boobu léegi Papis Ndiaye saa yu dajeeg man danaan ma bul wax ak man, dégg nga?
Léegi nag
Cheikh Anta danaan ma ngir Yàlla wa rasule dañ laa liggéey wala ma ne ko xaw ma sax nu mu fa demee.
léegi non, dañ laa liggéey kay.
Xaw ma sax nu mu fa demee.
Loolu man su ma ko teeloon rek ma jug ci.
Waaw,
Léegi kii dañ koo liggéey dëddale ko studio, mun na ngaa dugg studio rek. Sa bëgg-bëgg yi xam nga day def effet.
doo xam dara.
Non, temps yi sa bëgg-bëgg xale yi ñooy laaj Jimbori génn naa ko sa bàyyi naa ko sa bëgg-bëgg.
Surtout
Léegi dañ naan ko Jimbori sa të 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 xale yi booboo génn léegi mais Aline sa të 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 Jimbori ba mu ne laa nga ne ko mais sa të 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 të
Xool xool xool, xam nga lu ma
waneel ma Jimbori ak réaction bi, wane ko, wane ko.
Jimbori ba mu ne laa nga ne ko Jimbori sa të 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 të.
demeewul noonu de.
Yooyooy, ñu ngi leen di gërëm.
Kii dafa waya di quoi. Non, dama ko bëggoon wax boppam, ma xam ni jaru ko, man noonu jàpp sama daal.
Ñu tàmbalee topp kaa bi, ñu tàmbalee topp kaa bi ak Wally Seck.
Dégg nga gars yi nee nañ naa la bàyyi.
Wayu naqar yi mu nar maa way.
Wally la Faramareen après sortie bi nga xam ne def na ko ndeysaan ci jàllale albumam bi. Gis nañu sortie boobu, wax dëgg Yàlla daf ci am ñaari partie yuñ ci intéressé wala ñett sax, parce que ki ko doon posé question ku intelligent la, da ko njëkk a laaj lu waral toogaay suuf bi. Mu wax ci style la, loolu tamit communication la, loolu dara la, jàngat la ci doomi aadama. Toogaayu suufam boobu da cee waxaat ne moom Wally Seck wax na ni doomu Sénégal lay mës a doon te du ko mës a romb, te Wally Sénégal la, maanaam su demoon bay laal asamaan itam mënta sut kenn, Wally rek la mën a doon. Donc wax jooju itam lu mat a jàng la, lu mat a bàyyi xel la. Nit noo mën a mel bul fàtte say nit. Te moom je crois que loolu rek am na lu muy kii. Biñ ko laajee aussi ci coow li nga xam ne ñu ngi ko koy toppee di ko critiquer partout, mu ne moom lu positif rek, bëggul xool lu négatif, bëggu ko dégg, bëggu cee wax. Naka ngay jàngatee kàddoom yi mu yëkkati noonu ci sortie?
Sànq lan laa la wax avant ñuy commencer, ma ne la tey émission bi ci suuf la ñuy toog, suuf lañ waroon toog.
Waaw, ñun ñëpp ci suuf lañu waroon toog. Waaw, ndax sànq ci suuf laa toogoon.
Man loolu laa bëggoon, ñu toog ci suuf tàllal tànk yi,
Waaw, man sànq ci suuf laa toogoon ba ma ñuy xas.
ñu toog ci suuf tàllal tànk yi.
Waaw.
Waa Aline, loolu dalay wan rek ni la àdduna amul solo. Gor dëgg day yor noppi garmi, du bëgg dégg lu bon.
Waaw.
Gor dëgg day yor ay bëtu garmi, du bëgg a gis lu bon. Gor dëgg day yor làmmiñu garmi, du bëgg a wax lu bon. Loolu la bëgg a firndeel. Pardon, loolu la firndeel. Mais man dama koy dolliwaat rek bu baax a baax a baax, mooy Wally nitu kese la.
Maanaam ku oyof la.
Waaw, pour nga gis meram nag c'est très rare. Pour meram nga gis ko c'est très rare. Mais man dama koy gën a ñaax. Yoon bi metti na, art moo demee noonu, musique moo demee noonu, showbiz moo demee noonu, metti na. Mais moom chaque jour boo waxee rek danaan la jël naa lépp delloo ko Yàlla. Te boo delloo lépp Yàlla, dénk Yàlla sa bopp, mooy mucc nga, sauvé nga.
D'accord.
Barke Sëriñ Bamba. Moom na ne ci li mu war a ne rek, te nekk ci lu baax, te yéene nit ñi jàmm. Gis nga boo yéenee nit ñi jàmm, loo am bokk ak doomu aadama yi di partager, kenn mënul ci yow dara.
Am loolu mooy ñaanal sa bopp.
Mais damay souligner benn point bu ndaw rek di remercier Mame Matar Gueye Jamra.
Ndeysaan, waaw, yëkkati na kàddu boo xam
Waaw, keroog dafa wax acte bu ma touché sax.
am nañu ko ci critique ah.
Non non non, buñ ko critiquer, parce que tey su may wax Alioune bu defee safaan wa tey ma wax ko, kon tey bu defee lu baax war naa ko mën a wax.
Si si. Waaw, surtout.
Loolu mooy nit, du dëgg.
Surtout, waaw.
Kon Mame Matar Gueye ñu ngi lay remercier encore une fois. Man Faramareen bu mag bi maay wax ak yow. Gërëm nañ la, sant nañ la. Plainte yi jël ko, feuille yu weex yi nga remplir ba pare. Mame Matar Gueye dégg naa feuille yu weex, néegu feuille saal la yor, saalu feuille yu weex yoo xamante ni su dara amee rek mu war a plainte rek, Mame Matar day dugg rek, day ubbi bunt bi rek, xëcc benn feuille rek remplir ci turu kooku rek.
Nee naa la. Waaw, exemplaire la yor daal kii rek.
Waaw rek mu dem. Wally daal man maa ngi lay ñaanal Yàlla na la Yàlla dolli jàmm, dolli la sutura ci barke Seydina Mohamed. Li ngay mbébét Yàlla defal la ko. Fi nga bëgg a yóbbu musique sénégalaise Yàlla jàppale la nga yegg fa. Sa album bi suñu borom def ci réussite totale ci barke borom Touba.
Mu ngi noonu, mu ngi noonu.
Jimbori daf maa fan.
En tout cas daal Wally moom Li maam Matar Gueye wax ci moom ne Wally yoonam nekku ci, yoonam nekkaanu ci.
May fan si yow. Fan ku wér.
Am na ay borom xam-xam, ay ustaas yu ko ci critiquer parce que dañoo jàpp ne yëf su xewee sariatu muhammadiya ni muy àttee, képp ku ko fekke ci àttee ngay bokk. Mais bu ñu fàttaliku ne itam sariya dafa am yoo xam ne buñ koy fàtte buñ ko dee wax, parce que nit ki yëgul tinul, ñu jékki-jékki ne jànjang yëf ci kanamam, te l'islam dafa santaane nga respecté doomi aadama. Wally su ko neexoon mu ñàkk kersa borom kii bi ne ko du ma àggale sama yëf, damay dem sama yoon.
Day dem sama
Mais nag respecté nit itam dafa baax, maanaam respecté sa kàddu li nga xas a xaatim ak nit ki, nga respecté ko même bu ko nit ki respecté wul. Donc bu leen jël yëfi rek bëgg cee boole Wally par la force.
Gis naa benn waay buy liggéey Walfadjri daan ne Wally Seck mooy xawma lan principal waajooju noonu nu mu tuddati tam nekk ci affaire politique yi rek.
Waaw. Waaw, Walf moom gaa yooyu Walf
Kooku dama ko fan woon, dafa yaru, mais xam nga man moom boo laalee Wally rek mooy loolu.
ngeen fantasiro. Mais Wally wax dëgg Yàlla deful luñ ko war a wax nag.
Ma fanta ji ko quoi.
Donc Jimbori, nooy jàngatee acte yooyu Wally ak li mu wax ni lu mu mën a doon, bu doon laal asamaan sax Wally lay doon, du romb Wally. Ça veut dire nit ki nit nga doo ko romb. Loolu la arab di wax, benn waykat moo koy wax: laa tatakabbar wala tatajabbar innaka abdun. Bul ngand ngandulu, bul sigiréwu, ndaxte yow as njaam nga. Dafa mel ni Wally dafay dégg way boobu ba tax mu ne moom lu mu mën a doon Wally Sénégal rek lay doon, du doon Wally leneen leneen leneen. Te en plus coow lii di taw nii bëggu cee wax, bëggu koo dégg, moom nay rafet rek.
Xam nga Aliou, lenn dafa am. Wally Seck, xam nga nit ki màngo du meññ lu dul solom.
Waaw.
Du dëgg. Mënuloo gis kaani ngay saxle suukar. Du dëgg. Xoola Wally Seck munul yéegal mbagg. Bu ko jéemoon munu ko. Parce que xam nga lan la? Man damay def jàngat. Bu li muy wax noonu da koo fekk ci seen kër.
D'accord.
Xam nga fan la ko fekk?
Waaw.
Ci papaam. Papaam moo ni nit koo ni dara doo dara mu mer.
Mu mer.
Noo mën a toll suufa lay mujje. Xoola kii Thione Seck, soo koy déglu sa xel du dañ ci àllaaxira.
Da lay fàttali dee.
Waaw.
Wallaahi.
Kon lu muy def noonu, loolu moom xam nga loolu lu ndaw la ci moom daal pour man, parce que ku bokk ci gétt naan ci meew mi mbaa nga jog ci day nag yi.
Waaw.
Lu dëgg. Li nga juddu ñuy fow ci kër gi noonu ngay mun a demee. Ba pare comme ça li mu wax tamit dëgg la, mais damay wax ni Wally Seck ñu bëri comprendre wuñ ko. Xoola am nañu sës si moom rek comprendre wuñ sax Wally Seck.
D'accord.
Parce que dafa am ñoo xam ni gis naa ci ko xam ni ku sës si moom rek mu ne Wally Seck booy joxe boo jeexalee kenn du la topp, kenn du la lii, kenn du la laa, lii jël ko nga denc nangam nangam. Man jegewu ma ko de, yaa ngi dégg. Mais xoola foofu kooku xam nga la li muy wax nii, li muy gis moom, li muy gis xoola pour man munta jeexal. Xam nga affaire Wally Seck, xam nga affaire am fan la nekk?
Waaw.
Pour man si yaayam.
Waaw.
Wally du mbir mi de, jaaga mooy mbir mi. Nga Wally Seck bu nekkoon mbër muy bëre, soo ko bëggee daan nga daan ko laa wax de.
Waaw.
Il faut yow nga dem delloo si coon, nga indil ko jaaga, jaaga manqué ko respect,
Nga soog koo mën a daan.
nga dinga ko daan.
Ça veut dire kon yaay ji liggéey bu mu liggéey ca baay ba mooy fayu tey.
Coon a ko wax, kenn mënu ko teggi. Yaa ngi dégg? Coon moo wax dem. Yaa ngi dégg? Kon coon ñun ñii ñëpp coon moo ñu wax jaaga. Am na wala amut? Du dëgg. Wally du affaire bi. Wally Seck xam nga lan mooy affaire bi? Defe naa man sama gis-gis yaayam mooy affaire bi. Gis nga yi ñuy wax nii, Ak di song ak di histoire ak di ko jéem a daaneel ak di yëkkateeg di teg. Xoola li ma la wax nii, boo ko bëggee daaneel Aliou, xam nga nan ngay def?
Waaw.
Il faut yow nga dem delloo si coon, delloo ko si jaaga, jànka jaaga si boppam, manqué respect coon, coon wayaat way woo waye ko si neneen, te loolu defe naa kenn mënu ko. Lu dëgg. Kon defe naa daaneel ko yombul. Xoola ma wax la dara. Nit ñu bëri, est-ce que xam nga lu tax mënuñu fexe ba jox ñenn yenn musiciens yi? Est-ce que xam nga lu tax ba léegi mënuñu jox Wally benn cër?
Yenn musiciens yi.
Waaw, ak ñum am bëri na ñum bokkal soo bis ñu xam ni mënuñu ko jox benn cër. Mun naa laa wax seen gis-gis bi ñu gis ak fi ñu gisee ba tax ñoom ñu yaakaar ni kii ñoom waru leen mën a romb.
Ban gis-gis lañ koy xoolee?
Déjà ñoom li ñu galleeru, yaa ngi dégg, waxuma Wally galleeru wu ko de, yaa ngi dégg, ñoom dañ koo gën a galleer. Dañ ci sonn daal, sonn nañ ci musique bi, du noonu. Et puis daj nañ ci lu nekk, yaa ngi dégg. Wally ñëw dem jàngi ji football, ba fa football ba dellu si, ñëpp naan du dem, yaa ngi dégg.
Ah, nga dëgg de.
Comprendre ngi li ma la wax? Mu ñëwaat dem seen kaw toog fi ñu bëggoon a toog, moo leen jaaxal.
Maanaam moment bi ñuy galéré di sonn, moom ma ngay football, waaw.
Ñoom bi ñuy mbalax fii di musique, di wër di taxawa fu ne ñu nekk fa, mbappi mbappi mel ni ku këpp ndabal buur te sañ ton sañu ñoo noppi. Boobu Wally mi ngi fële Italie di jàng football. Léegi ñoom xoolewuñ ko musicien, footballeur lañ ko jàppe ñoom.
D'accord.
Waaw, léegi nag xoola ñëw bi mu ñëw, xam nga dafa ñëw ñibbisi. Bi mu ñëwee ñëpp dañoo foog ni kii ba pare. Problème bi mooy bi muy doog a commencé di ñëw, album bi boo juddoo fekk baay mu jël yoonu maam jéema la xool nag ñoo ca toppee. Waaw, xam nga album boobu bi mu ñëwee rek dafa moom dafa ñëwandoo ak doomu musicien yu bari ak musicien yu ndaw.
Waaw. Waaw.
Léegi gaayee jàppee ko comme gaa yooyu.
Jàpp ne du dem daal moom.
Non, xoola bi Balla Gaye, mbër yu mag yi mu daan yëpp, bi mu leen daan da leen a bett.
Ñu ko xeeboon.
Wally bi mu leen daan ku ñoom ñëpp da jël bi da leen a bett.
D'accord.
Yaa ngi dégg? Léegi nag li am ba des, xam nga nit ki li xoola da ngay xool léegi Wally Seck bu munee ñëw fekk fi ñi nga xam ne dañoo galleeru musique sonn bay bëgg a dee, moom daa judd ci musique, moom ñu ngéntee ko xaalisu musique. Yaa ngi dégg? Yaa ngi dégg? Léegi mu ñëwaat fekk leen fi ñoom ñu sonn si bay bëgg a dee, mu am ci lu ñu amut. Léegi kan la?
Ca yaay ak baay la kay.
Jaaga la.
Ndeysaan.
Gis nga nit, gis nga jigéen ñi, nañ waxante fii dëgg. Gis nga jigéen sëy ba dee moo la war. Ma ni maa ni jigéen ñi fu waay mën a nekk, sawkatu lal laa wax de Aliou, fu ñu la séen na lal ba lóor.
Kay xepp kay.
Sëyal ba sëy fu dara nekkut. Dama ni gars yi liñ fi def Wally, xoola liñ temps biñ fi def Wally defu ko. Li ci Wally di def ñoom mu li ci Wally di def munuñu koo def. Fu mu toll ni moom am na fi nga xam ne bi mu fa tolloo da ngay foog ni wër na àdduna bi yépp. Waxa rek foo tourné moom ngay gis ñuy jaay rajo, moom la ñuy jaayee rajo, mooy jaay rajo yi, mooy def lépp. Xam nga nit na xoola nangu dogal dafa am solo.
Mooy jaay tisi yi, waaw. Waaw, teel a nangu, waaw, day wàññi doo.
Xoola ñiy wax yépp, xam nga lu tax ñiy wax? Ah, ku la rawul de doo wax ci moom.
Waaw, oto bi ci kanam rek nga naan piip may ma jàll.
Waa ok, yaakaar naa ko quoi.
Waaw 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 waaw.
Mais yi ñuy wax ni ay diw mii moo jiite lii, moo jiite laa, moo jiite lële, moo def lii, xoola yooyu munta xoola loolu munta fànk yoon wi. Xam nga lan mooy mun? Xoola même bu bàyyee, bu bàyyi woon deful dara, comme li Thione Seck wax ci jaaga, loolu du niil. En tout cas ñëpp ay waykat lañ, mais nañ ko nangul ba pare lu ñaaw. Pourquoi moom fu mu toll nit yi dañuy yaakaar ci moom lu ñaaw quoi, di ko xaar fu ñaaw. Xoola nit boo koy xaar fu ñaaw doo gis lu rafetam. En tout cas dama lay wax benn affaire, jigéen dafa am solo. Am na benn politicien bu fi nekk, gisoo ko song mu ne mënaluñ ko dara. Gis nga Wally Seck mii, man de bu doon man la man, yaa ngi dégg, bu ma yoroonum song di ko ko song, Toog laa koy soppali.
Bañ koo song.
Te nuppalu du daanu.
Dafa mel ni
Yaa ngi dégg.
100% jaaga.
Xoola lu mu lay
Xale yi nee nañ 100% jaaga.
waaw.
100% jaaga.
waaw, 100%.
100% jaaga.
Ah, en tout cas man daal yaayam si boppam. Ñun nekk nañ fi nekk xale ba nekk magu jëmm. Musuñu koo gis ci showbiz. Xanaa buy Thione Seck di way naan ci na mi sama noon naa xam na bo ñu wane tànk bi nii jeex na.
Kii fekk na lépp.
Waaw, loolu de daa mel ba ma koy wax.
Yaa ngi dégg? Non, man dama maîtriser Thione Seck.
Est-ce que bi ma ko wax daa mel nag maa fekkee dama ni jaaga gis nañ ko ci jamonoy Thione Seck ba ni Thione Seck génne àdduna, bopp bi sax doo ko seen, maanaam day muuru rek.
Non, ba pare xam nga lan mooy problème bi? Ah, koo dégg mu wax la rek daf lay wax ni ñi ko xam te jege ko yépp dañ lay wax ni moom boo ko doon way nii sax bugg ko wayal ko Seyduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te sallallahu alayhi wa sallam nag bëgg ko rek dafa doy lépp àddina. Du dëgg.
Ndeysaan.
Man dama bëggoon bu ñu nekkee ay sénégalais ba pare, Aliou, ñun ñëpp xarit lañ, mais bu guddi jotee ku nekk tëddi sa néeg.
Waaw,
Waali na tëddi néegam, ma tëddi sama néeg, nga tëddi sa néeg. Mais bëgg a tëdd sama néeg, bëgg a lijjanti ni Waali di tëddee day xaw a doy waar.
day met.
Ba pare lu ñaaw loo ñaawal mu ñaaw. Ba pare lépp loo gis ñu war ko arrêté wala ñu war ko xeex.
Waaw, loo rafet mu rafet.
Xoola am na nuñ koy waxee. Ba pare moom na comprendre bu baax mooy wutukaayu buzz bi.
Ci gars yi moom la ñuy langaam.
Non, pour am buzz.
Ah, d'accord.
Parce que am na yenn émission yoo xam ni da ngay gis ñuy détaillé ci affaire yi, da ngay waa Ndeye Gueye booy lan mooy sa problème?
Waaw, demal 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 demal, garawul.
Waaw, ma fontoo mu naan sama tailleur ñawkatu yu mbaq yooyu nga naan la ñu mbaq rek la ñuy ñëw, mu naan ma jërëjëf.
Waxal du sànq ba tey yaa ngi wax. Jërëjëf.
Yaa ngi dégg?
Jërëjëf, baal naa la.
Nga ni waykat yi.
May ñu jàmm waay.
Maag benn dof man.
Yaa ngi dégg?
Nga ni waykat yi.
Yaa ma gën a kon waaw.
Waykat yi nga ni.
Ma ni
Waykat yi, yenn émission yi nga doon wax, yenn émission yi nga xam ne am waaw.
yenn émission yi bëgg a ami vie donc ñoo tax ñuy xas jaamu Yàlla. Xam nga émission lan nan la war a demee, Aliou? Dafa war di jàngale. Tey jii boo amoon problème, mun nañoo wax ci problème bi de, mais dañ ciy defaale ci problème bi pour waxtaanaale pour keneen. Mais yow tamit buñ la xas.
Waaw, surtout.
Waaw, mais am nga droit nga yedd. Loolu moom man loolu laa jàppee émission.
D'accord.
Mais dal ci kaw nit ki di ko waxee, di ko traité comme nu xam ne bu doon sa mag la wala sa rakk doo ko def. Man pour man loolu jaaduwul. Man Wally Seck ma wax rek defaluma dara.
Jokk
Mais damay wax dëgg. Te nga gis nga taal bu Yàlla taal, jël matt dolli ci moo gën a gaaw ngay yanu géej gii naan danga ko siy sotti.
Moo ci gën fay ko. Mais soo paree ñu wax ci combat le premier janvier bi waaye.
Du dëgg. Waaw, loolu la daal. Waaw, ñenn ñi nañ bàyyi ñi def te nangul kii.
nga ni
Waaw, loolu la rek.
mu ngi noonu nga ni
Am na ñoo xam ne defuñu qualification te buñ ñëwee ñooy jël coupe bi. Gis naa fi équipe boo xam ni da ba équipe ba waroon a ñëw moo ñëwul, moom ñu ne ko demal mu dem jël coupe bi. Danemark bii def na ko fi.
chance la.
Waaw, du Argentine ngi nii premier match am dañ ko dóor.
Waaw,
Mu ñëw dem final.
Ñoo dem final.
Sénégal bi muy jël Coupe d'Afrique bi kenn yaakaar ko woon, mu ñëw jël ko.
Doy na waar de.
Looy wax nga ni ci 1er janvier lu ko Ah, d'accord, mu ngi noonu.
Non, loolu après la.
Dañuy dem ci beneen cas ginnaaw Wally
fii léppam après la.
Te nga maa bàyyi.
Seck.
Te nga maa bàyyi.
Ginnaaw Wally.
Sa lépp après la.
Te nga maa bàyyeeti.
Ma ni sa lépp après la.
Xam nga xuloo bi moom da ngeen koy denc rek ba kii.
Ay ree ma foog ni danga ciy def dara.
Xanaa at mu bees mi di ngeen changé bañ a xuloo.
Non, man soxlawuma kii, soxlawuma.
Kii man ak moom. Kii bu ñu naree am jàmm ma taal sama bopp.
Xoolal yow Ndeye Gueye, xoola su ma na
Kii bu ñu naree am jàmm man ak moom ma taal sama bopp.
Maa
Ndeye Gueye, ma wax la dara.
Ma sotti pétrole essence sama
ngi ciy woo
Xoola xool
bopp ba ñu tooy ma taal sama bopp.
maa ngi ciy woo Ami Ndiaye mu dox ci
xoola yow, xoola
Kii su
tànku jàmm.
waa
fekkee man kii dër bi la.
waaw
Kii mag moom dër bi la.
Maa ngi ciy woo Ami Ndiaye.
yow dër bi mu naan dër bi.
Kii mag moom Pikine Géejawaay la.
Xoola waa doo ma déglu, doo ma déglu, doo ma déglu, ma wax la.
Ami Ndiaye, maa ngi la ciy woo.
Xoola
Non, yéen ñaar kay jàmm gën géejawaay la.
Kii xolal jàmm fu mu xëy sama diggante ak moom su fekkee dina fa gontu Yàlla naa dee.
déglu Ndeye Gueye, xoola ma wax la dara,
Kii bañu ma sama diggante ak moom dara.
Yéen ñaar Siteu Balla Gaye la, Siteu
ma wax la dara. Xoola da ngay mbappi mbappi te doo xool, doo
Kii
Balla Gaye.
déglu de, doo déglu.
même bu ma deewoon sax laa la wax. Kii bu ma deewoon sax laa la wax.
Ah
Mu ñëw taxaw sama jàpp su fekkee du ma jóg taxaw dóor ko Jimbori këpp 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 ay arrêt mbéj ko ah ba pare dellu tëddaat.
Barke Rasulullah.
waaw,
Xoola kon yow ma double sa kees, yow ma double sa kees, yow double kees laa lay defal.
maa ngi ciy woo Ami Ndiaye. Maa ngi ciy woo Awa Mbuub.
Bu kenn ñaan intervention, bu ma kenn ñaan, bu ma
Kon di nga dee deeyaat. Xoola yow
Non, Ami Ndiaye ñaanal
kenn ñaan ndax duma
di nga dee
intervention.
ko maye, bu ma kenn ñaan ndax duma ko maye.
deeyaat. Moo yow doo toog, moo doo toog.
Ça c'est mon objectif. Jàmm du am sama diggante ak Jimbori.
Xoola déglu ma, déglu ma Aliou.
Ok.
Waaw.
Xoola li muy wax ni daa fekk ma waxtaan ak samay mbokk loolu ne leen Ndeye Gueye mii du nitu dara.
Léegi ku bëgg sama diggante ak Jimbori jàmm am ci bësal zem, ku bëggul jàmm am ci bësal non.
Xoola bu ñu bësee dem fii ba suba.
Waaw kay, loolu laa bëgg. Ku bëgg jàmm am ci bësal zem, ku bëggul kër, ku bëgg jàmm am si bësal, ku bëggul jàmm am si bësal non.
Ndax man fi ñu toll nii, j'en ai marre de lui, j'en ai ras-le-bol.
Man de man de man Sawaay xoola ku ma fekk may xuloo kon lan la may wax, waxal rek lii dafa kon.
Ami Ndiaye dana ciy dox tànk jàmm. Voilà.
Maa ngi dégg.
Dañuy dem ci beneen cas boo xam ne ba tey duñ génn.
Te li ma gën a naqari nag, li ma gën a naqari, xoola, amul jom kat, xoola.
Boo tëddee
Te xoola, saa yu tii xiiree rek, su toogee 2 minutes dégguma wala une minute, une heure de temps rek, day jékki-jékki di ma waa ci loo nekk.
Naa waa
Ma ne ko: "Jimbori, lan la?" Mu ne: "Man kat dama laa déggul tey." Su ko defee sama xol bi nga bàyyi ko. Ma ne ko: "Maa ngi nii, maa ngi si jàmm, maa ngi sama néeg tëdd." "Ah, yaa ngi ci jàmm rek, dara mettiw la?" Ma ne ko: "Sama bopp bi day metti." Mu ne ma: "Jëlal xaw ma lan nga defar ko, nga naan ko, jëlal lii nga wut nga diw ko sa yaram bi." Amul jom, munu maa bàyyi moom munu bàyyi.
Moo tax seen diggante ku ca dugg yaa cay des. Waaw, loolu moo tax man dama ciy
dafa yabaate de.
Papa nee na ma tànk Jimbori dóoru la ci kii bi ba nga tëdd. Te Jimbori bu lay dóor dama koy jàppale.
Ah, kon papa war a wax loolu nag, loolu moom waroo jàppale Jimbori nag.
Man rus naa papa Guinée ga.
Léegi dañ dem ci beneen cas bi mu ngi teel, le cas de Mandiaye, sa mère et ak audio yi nga xam ne fuité na génn ñu koy kii. Donc foofu tam, comme ni Jimbori wax sànq, ñun à chaque fois dañuy duñu pointer du doigt ci nit ki, waaye dañuy wax en tant que kuy jàngale ne lii.